Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ñu ñëw ci nettali 247. Am na ku ma sa wax Sëriñ Tuubaa xaada la woo law Maxtaar la woo, dama bëgg nga dimbali ma baa mel ni Ibra Faal. Sëriñ bi ni ko faat na. Yéen ñi fi nekk ñu leen di wax ay murid saadix, kenn ku ci ne bi ngay dikk dangaa def sa bopp ñeenti xaaj. Benn xaaj bi nga sédde ko sa bopp, benn xaaj bi nga sédde ko say mbokk, benn xaaj bi nga sédde ko sa boroom, benn xaaj bi nga jox ma ko. Ibra Faal bi mu dikkee ñeenti xaaj yépp la ma jox, boroomam mi ko bind la njëkk a bàyyi. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaada la law Maxtaar loo bi mu nekkee di waaj demu géej gi, mas naa wax waaye juru Sëriñ Basiru radiallahu taala anhu, daa mel ni danga amuk jaaxle. Mu ni ko lool. Sëriñ bi ni ko du dara, loolu yi nga àndal. Boobu Sëriñ Basiru gënewul àdduna. Mu ni ko loolu yi nga àndal diisoo na maak moom lu mat 15 at ci sama dem gii, ba nee na ma danga dem danga dellu si. Wér na. Sëriñ bi daana wax ak ruuyi bu wér ñi faatu ak ñi dikkagul, walaw alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo mas naa wax Sëriñ Basiru radiallahu taala anhu, sama yoon wii ab tabax la, yaay ki koy tabax, dénk naa la ko bu ci dara yàqu. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo mas naa wax Sëriñ Muhammadu Mustafa ak Sëriñ Basiru radiallahu taala anhuma, dama bëgg ngeen ànd te taxawu yoon wi. Siiw na. Cheikh Ibrahima Sarr radiallahu taala anhu bi mu faatoo, Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo daa wax ni nañu ko yóbbu Tuubaa. Mel ni daa am ñu bëgg ñu denc ko njaareem. Sëriñ bi wax ni nañu ko yóbbu Tuubaa. Tuubaa ak njaareem ñooyam képp, waaye Ibra Sarr Tuubaa la war a dem. Am na ñoo xam ni su fekkoon Tuubaa gën ci ñoom duma leen suul fii, ma baabu ak Siré radiallahu taala anhuma, waaye Ibra Sarr Tuubaa la war a dem. Wér na lool.
Ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuuba xaadalawoo law Maxtaar lawoo ci 252. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law Maxtaar lawoo bi muy nekk njaareem daana def bu ñu reeree ba noppi mu woo ay doomam yu jigéen radiallahu taala anhunna, yóbbu leen fi bërëb ñuy jàng xasaayid, am kuy dëbbe ñu ci des di aw. Bu ñu jàngee ba mu guddi mu andil leen kafe wala attaaya, xelli leen, waxtaanal leen, ñaanal leen. Am na bis mu andi leen kafe, ba ñu naanee ba noppi mu ni leen xam ngeen li ma saa borom defal ci kafe warga attaaya? Ñu ni ko déedéet. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo ni ma leen ko misaale mi ngi mel ni ñett ñu am seeni jàngoro. Jàngoro mooy tawat. Kenn ki jàngoroom ji yaakaar na ni jàngoroy docteur rekk la, jarul muy wut sunguf ak reen, jarul muy wut saafara, ba yeboo mu wut docteur, bu dee faju foofa lay fajoo. Kenn ki jàngoroom ji yaakaar na ni jàngoroy saafara la, jarul muy wut docteur, jarul muy wut sunguf ak reen, ba yeboo mu wut saafara, bu dee faju foofa lay fajoo. Kenn ki jàngoroy sunguf ak reen la, jarul muy wut docteur, jarul muy wut saafara, ba yeboo mu wut sunguf ak reen, bu dee faju foofa lay fajoo. Waaye man li ëpp ci sama saafara saa borom dama ko defal ci kafeeg warga. Wér na. Mel na ni baatub attaaya la ëppoon lu muy jëfandikoo ci warga. Wallahu alam.
Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo nee na xasida ak waxaani xafiisun lu mu mënta def ci nit maa mu dindi ko ci def wala dindi ko ci dana jafe. Siiw na wala wér na lool. Loolu moom li koy firndeel li mu wax ci biir ni day fekk bépp ñaawteef, walaw alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo mas naa gis xasaayid ak waxaani ci téere soxna Astu Gaawaan radiallahu taala anhu. Jàng ko ba noppi ni ko foo ko jële? Mu ni ko ci sama téere ndey laa ko jële. Sëriñ bi ni ko bi ma nekkee ci liggéey bi yóbbu woon nañu ma ci bërëb boo xam ni am naa fa ab diir, am ñu ñu ma booleel.
Ci jaamu Yàlla lay xëy, di ci gont, di ci fanaan. Ñoom ñuy mooy Yàlla, di ci xëy, di ci gont, di ci fanaan. Am na bis yegg naa foo xam ni mënuma wàcc suuf, ci kaw lal bi ci laay jàppe, ci laay jullee. Sunu boroom wax ma ni wallahu yaxsimuka mina naasi. Ma daldi tàmbali xasiide gii. Bi may agsi maxa rusli wal mala, gisatuma dara lu bokk ci ñoom, wala gisatuma dara lu bokk ca loola. Mu doonoon mën naa am mu doonoon tawat wala la leen lu ko teree mën a wàcc lal ba. Xasida yépp nag am nañu jeexit, waaye gu ci ne mi ngi gën a mën a jeexital ca la taxoon mu def ko, walaw alam. Am na ci taalibe yi ku masa sol ay sagar romb Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaraloo, mu koy xool ba mu yàgg, mu ni ko: waa ji, demal soli yére te bàyyi sa bëgg àdduna gii. Siiw na. Loolu li muy tegtale mooy sëriñ bi da ko wax li ci xolam, walaw alam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaraloo mas naa way ay way yu jëm ci Musaylamatul Kasaab. Bi ko sëriñ ma banji xujja gisee, daa wax sëriñ bi ni ko: yaakaaroon naa ni sa xalima du yuut lu mel nii, yuut mooy génne. Sëriñ bi ni ko: wallahi Musaylamatu du xam sama teggini xalima. Xëy na muy xasiid ak man jaabil xasana: alam tara anna Allaha axza bi dikrihi musaylamatal kazab isjaawa shayaha sayatruduhu Abdul ilahi wa jaaruhu xadimu rasulillahi tardan musafaha naxa naxwahu naxwi bi tardin mushayan bi ta'yiri zil hayzumi wal kibru safaha. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo nee na nax sa bopp moo raw paj. Siiw na. Paj mooy ku ñu liggéey ba mënatuta def dara, wala alam. Am na ku ma sa wax Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo: damay def lu baax, waaye daa mel ni dama jigul. Sëriñ bi ni ko: jigadiwul kenn, mi ngi mel ni ndab lu ñuy duy te feesagul. Naka noonu safaan ba jigul kenn. Taan woowu siiw na. Kon booy def ab safaan te gisoo dara itam, mi ngi mel ni ndab lu ñuy duy ak lu bon, bu tuuroo rekk nga xam ni lii baaxul, walaw alam. Sëriñ Bay Saar radiallahu taala anhu mas naa ànd ak Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo kër ko nang. Ba ñu àggee, xaj ba wuti leen. Sëriñ Mbay Saar songoog moom ba mu yàgg, mu jekku xaj ba. Ba mu ko bàyyee, mu daw wuti boroomam. Sëriñ Mbay moom it daw laxasu ci tànk sëriñ bi di def ni xaj bi di def. Sëriñ bi ni ko: Mbay Saar, li ngay def lu mu? Mu ne ko: xaj la may xaj te maa ko gën boroom. Yal nañu Yàlla taas ci barkeem, walaw alam. Waxtaan woowu moom it siiw na. Ñi ngi ci nettalib 260. Mas naa am ku takk ñaari jaar yu xaalis ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar loo. Mu ni ko: lu tax nga takk ñaari jaaro yii te góor benn la war a takk? Mu ni ko: benn bi day sab jaaro, bi ki des jaaro maam Ceerno la. Sëriñ bi ni ko: xoolal bu la ci neex nga takk ko te tekki bi ci des. Ba mu ko defee ba noppi, sëriñ bi ni ko: takk sama jaaro mbaa takk jaarob Ceerno, lu te ne njariñu, lu ci ne jariñu nga ci jublu. Te man képp ku wuuteeg sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama, mënoo jariñu ci man, mënoo jariñu ci Ceerno. Siiw na. Am na soxna su ma sa xëy si Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lawo maxtaara lahoo. Mu ni ko: Habibu, nu mu def ak biir ba? Mu ni ko: yëgaguma ko, Mbàkke. Sëriñ bi ni ko: demal seeti ko. Mu dem laaj ko, mu ni ko: yëgaguma dara. Mu ñëwaat, sëriñ bi ni ko: tawat jéema tàggu, waaye bu yegsee nañu ko wutal daakaanday werak. Werak garab la guy sax ci sunu àll yi. Nanga ko wutal daakaanday werak ak miskit, dëbb ko ba mu mokk, mu di ko naan, dana wér. Ca bis boobee la ko tawat ji dikkal. Siiw na, wala loolu mooy gàttal gi. Mel na ni Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo daana moytuloo taalibe yi di naan lu saf suukar bis bu set te doo ko booleeg lu wex, wala ngay naan lu weer wu nekk wala 15 fan. Siiw na. Am naa sax ay waxiin yu ma ci dégg, waaye dama koy bañ a andi di soppi waxiinu sëriñ bi, wallahu alam.
Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo mas naa toog ba yoor yoor, mu ni weer wi dana feeñ. Ñu ni ko weer wi kat feeñ na. Sëriñ Afiyatu Ñang radiallahu taala anhu gis na ko. Sëriñ bi ni: xanaa du Afiya saa moom? Ñu ni ko waaw. Mu ni demal wool ma. Ñu daw woo ko mu ñëw. Sëriñ bi ni ko: Afiyatu, bu ngoonee weer wi na feeñ.
Mu ni ko weer wi kat feeñ na. Mu ni ko teg nga ci sa bët? Mu ni ko waaw, ba woor naa. Sëriñ bi ni ko aafiya, gaawal te raxas bët bi. Xaafe raxasal bët yi, raxasal bët yi. Sëlmul, mu daldi sëlmu. Sëriñ bi ni ko gaawal naan. Mu daldi naan. Sëriñ bi ni ko aafiya. Mu ni ko Mbàkke. Sëriñ bi ni ko ku woor tey ba jant so, xamuma ku la mën a yóbbu àjjana, waaye du Ahmadu mi. Xëy na daa bëgg a wax ku safaanoog moom, ndax wa man xaalifa ni abada. Nun de mënunu ko. Loolu du weer, seytaane la. Nun xàmmee nan weer ak lu dul weer. Weer buy feeñ, Yàlla dama naan Ahmadu weer bu ngoonee dana feeñ. Weer buy feeñ day ñëw ni ma dana feeñ. Weer buy xëy tàgguma, buy feeñ tàgguma. Yàlla itam dana ma ko wax. Fekk na Yàlla ci boppam tuuf na ma ba bët yi naqariwul. Xàmmee naa luy weer ak lu dul weer. Loolu seytaane la, day fëkkaatu rek. Ñaari malaaka yi dikk nanu, ŋàbb nañu buum gañu koy takke, takk loxo ya ak tànk ya, dikk ni ma weer day feeñ. Ginnaaw bi Yàlla waxeek man, weer wi tàgguma, yaari malaaka yi dikk nañ ni ma dañuy jàppi seytaane, weer wi day feeñ bu ngoonee. Dañuy takk tànk ya ak loxo ya, daa di tàllal baaraam ba ni taax mu xong mee. Taax mooy ab tabax, xong moom aw melo la. Ni taax mu xong mee ci biir géej ga, ca lañu koy daane. Taax ma taaxum weñ la, dër ba dërub weñ la. Bu fi ñaar lañ loo nag xëy na mooy xuloo. Bu fi ñaar lañ loo nag ba mu xumb, kookee di génne ak dëgg seen diggante, kooku nu mu tudd?
Sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu ni ko bu fi ñaar xuloo ba xuloo ba metti, dañuy dem ca buur mu atte leen. Sëriñ bi ni ko ku mu jox tooñ ga nag, kooku moom nu ñu koy def? Mu daal di fab ay loxoom yóbbu ca gannaawam, di ko xamani dañu ko yeew. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo reeni loolu laa leen doon wax kat. Ñooñu ñuy tudde buur dañoo mënta takki loxo. Malaayika rekk mën a takki loxo. Malaayika moom bub jaam tooñee boroomam ba sunu boroom boole koog moom, buy takk loxo ya day fab loxo ya dëpp ca dënn ba, ñoddi mu fëll ca gannaaw ga, mu boole tànke ak loxo ya takk ba mu wax ko mu defeenu. Defeenu aw tëddin la, dënn ba féete suuf, loxo ya dugg jët ca dënn ba wuti kaw. Daa di reeni noonu la malaayka yi di takke ay loxo. Ñooñu ñoo mën a takki loxo, te danañu def buum googu nga xam ni tubaab takkee loxo ba noppi moom la ciy def ba mu saalit. Saalit mooy maam tiit. Buum googu nu mu tudd? Sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu ni ko ak ceen. Sëriñ Tuubaa xaadalaw law Maxtaar law yëkkati baaraamam mu jëm kaw, mu ni hakasa, kooku laa wax. Kooku wóorut ba noppi nag. Ñu naa ko yow xanaa danga wóorut? Mu naan wóoruma, seytaane rek ma tee woor. Tooñ na ko. Seytaane mi nekk ci tiis. Takk nañu loxo ya, takk tànk ya, fob loxo ya dëpp ca dënn ba, ñoddi mu fëll ca gannaaw ga mu defeenu. Siis woowu kat bala caa jógee weer wa daa jeex. Weer wi génn, ñu ni weer waa nga nee te muy dëgg. Ka takkoon loxo ya daa di tekki loxo ya, daa di roppi tànk ya, tijji taax ma. Bi muy wax moom Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarloo, taax mu xong mee ca géej ga lañu ko daan wax. Daa waxaale woon tubaab bu tëjee am taax ba noppi noonu mu koy def. Sëriñ Isaa Jenn radiyallaahu anhu ni ko kon naane. Sëriñ bi ni hakaza, def nañu noonu seytaane bu weer wi feeñee ku wóorut, bu weer wi feeñee ku wóorut sa bakkana, seytaane yàqalul kenn ci weeru koor. Takk nañu loxo ya ak tànk ya, dëpp loxo yi ca dënn ba, mu fëll ca gannaaw ga. Moom mi ngi ciw tiis, te balaa jug te tiis wa weer wa daa feeñ. Dani foofee bu ñu ko tijjee ba weer wi feeñ, ñu naa ma nga ne àndu sil nii, seytaane wër na fi àdduna yaari yoon xaat ba di ko yetteel, daldi jooy daw jëm foofii féete kër Ibrahima Fall radiallahu taala anhu. Nu mu tudd? Ñu ni ko nunka. Mu ree ni foofu la jëm de, foofu lay fanaan. Daa di wax ni weer wi nee na dana feeñ.
Kooku nga xam ni bu ma waxee ba noppi mu topp yoon wu gudd wi siiwal li ma wax na ko yëgle. Kooko daldi waru fas topp yoon wa di wax sëriñ bi nee ku baax ki nee boroom tey ak ëllëg nee bu ngoonee weer wi feeñ. Murit di dégg ngeen di wax loolu di dem ba mu yàgg mu soppi wax ja ba mu tolloo kër Cheikh Ibra Fall radiallahu taala anhu ni sëriñ bi nee ne ñépp waaj ñëw këram seenu weer wi. Li muy sori sori Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar lawoo dégg na ko ni hoo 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 kookee day ma ngay dolli laa waxoon, nañu ma ko dab mu delsi. Ñu dab ko mu dikk, sëriñ bi ni ko tàmbuleel foofee ma tàmbulee yam foofee ma yam, ñun dey ku yokk suñuy wax mbaa nga wàññi ko bu xur wu tàng wa sawara lay wax, boo ca dëkkul danga ca am ñetti noor ak seeni nawet. Tàmbulee leen fii ma tàmbulee yem fii ma yem moo gën de. Néewuma nañu ñëw ci man, néewuma nañu ñëw sama kër, bu jant see fu mu fekkub jaam warangikul, warangiku mooy wëlbatikul xool saw weer wi dana feeñ. Loolu laa wax de. Mu daal di wàññeeku di wax li sëriñ bi wax, wér na lool. Su ko defee waxtaan wi andi woon naa ko, waaye bii moo gën a mat ci yenn anam. Am na itam lu ma ci andiwul, te mooy Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala bi mu déggee lii li mu wax. Loole itam dadul waxi sëriñ bi moo tax, waaye bu ma agsee ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo ca timis la mu ko wax, andi naa ko ci waneen waxtaan. Lu mel ni nag moo tax di topp téere yépp am solo, moo lay leeralal lu bari wala alam. Mas naa am ku yanu ay bagaan, mooy ay ndab lu rëy, ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar loo, mu wax ñaar ñu fa nekkoon ñu yenni ko, mu ni ko tànq ci te fexe ku nekk mus ci. Daa di ni yaru yare yombul, gis ku ko def jar na sol daldi weñ di daw ba mu dammutoo nga jox ko loxo. Wér na lool.
Ñu ñëw ci njàngaleem sëñ bi ci 265. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara loxo bi mu jugee ci tukki bi daa ànd ak maam Ceerno radiallahu taala anhu di xool yi mu fi wàccoon ba agsi ci baraada boo xam ni desu warga moo ca nekk. Mu laaj ko, mu ni ko yaa ci doon warga ca bis sàngam, di ko leeral ba sëriñ bi ni ko fàttaliku naa ko, waaye bu doon yaama ko bàyyee foogu ma ni danaa ko mane nii. Li ma la ci faye mooy bu ni demoon ba sama barke jeex ci kaw suuf ba ñaar rekk dese ko, kenn ka ci yow lay bokk. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo nee na assaalixu ci maaska lonk ak assaaliha ci maaska yat ci kaw. Li leen wutale mooy assaalixu lépp lu mu bëgg ci boroomam bala mu ko am fàww ci coono la koy ame, dana tuur deret, dana sonn lool, waaye dana ko am. Assaaliha nag loolu lépp du ci jaar, day toog fi mu toog, sunu boroom di yéwénal ay mbiram ba lépp sotti. Yàlla na ñu saaliha kon. Wér na lool moom nettali bi. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na lii may bëgg a wax ndamu taxul ma di ko wax, waaye képp kuy liggéey te liggéeya looma sànk nga sab liggéey. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas nay bindiloo Sëriñ Mbàkke Buso radiallahu taala anhu, mu bind ca ila muridin saadixin. Sëriñ bi ni ko yaa ko seede. Wër na. Mel na ni bataaxal yi jëm ci tubaab bi yi mel na ni bataaxal yi jëm ci tubaab yi la ëppoon lu mu koy bindiloo. Loolu mu koy laaj yaa ko seede, daa bëgg lu muy wax mu wóor ko. Kon maslaha baax na, baax na lool, waaye mbooleem li ngay wax war naa dëggu, ndax bu ci loolu amul bakkaar bi day ëpp tuyaaba ji. Wallahu alam.
Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo nee na sariyaatu mooy yoonu diine, mi ngi mel ni safinatu mooy ak gaal ci maxnaa ak tollooy xaraf, ku ci dugg mucc na, duggal ànd ak sa ñoñ. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo nee na xam Yàlla mooy ajjana ju teew. Moo tax saa boroom ni wali man xaafa maqaama rabbihi jannataani. Wér na.
Ñu ñëw ci nettalim 270. Am na ku mas a wax Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaraloo ci way: yaa cheikhu kam zaara haasal baaba min malikin wa min wasirin wa min jinnin wa min malaki. Sëriñ bi ni ko wa min waliyin wa min jinnin wa min malaki. Siiw na. Yu mel nii bu ko defee da koy jubloo xamal ni nonga noa loolu nga wax, waaye mu jublu ci maslaha ak bégal ko. Wér na lool ci mbind sëriñ bi muy wax ni malaaka yi ak ñi faatu woon ñépp dañu koy siyaar si. Wallahu alam. Sëriñ Moor Penda radiallahu taala anhu mas naa wax Sëriñ Tuuba xaada lawoo lawo Maxtaar lawoo daa am lu ma bëggoon a ñaan. Sëriñ bi ni ko ba nga ko ñaanagul lañu la ko may. Ana lu mu mayees ne la sax lu ko ëpp. Munu ko dama bëgg nga may ma ci sa daraja ka njëkk a jébbalu ci yow ba ka mucc bu ci kenn nammee dem sawara, na ngay réyal sama yaram wi ba mu rëy ba mu fees dell sawara, nga def ma ci te ñoom ñu dem àjjana. Sëriñ bi ni ko loolu ba nga ko ñaanagul lañu la ko may, mayees na la sax lu ëpp loolu. Wér na. Mel na ni lu mel nii danañu ko waxal sëriñ Daama Abdurahman ba tey radiallahu taala anhu wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadala wala Maxtaar loo mas naa woo sëriñ Abdurahman loo ak maam Cheikh Ibra Fall radiallahu taala anhuma ba ñu dikk, mu daal di rëdd wërale ni daa rëdd aw rëdd nii, def lu mel ni nen nii, def ñetti tomb nii maanaam ci biir. Ni Abdurahman, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko yaa ngi nii. Ibra Faal, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko yaa ngi nii, manit maa ngi nii. Pey bii ñu bokk nekk nun la fi boole fal, waaye ki ñu fi boole fal dama wax ni maa leen di jottali ci seen payug liggéey, maanaam lu ngeen di am ci moom rek ci man lay jaare. Loolu mooy maxnaa bi. Waxtaan woowu wér na. Kon Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar loo mooy buntub Yàlla subhaanahu wa taala bi nga xam ni képp ku ci jaarewuli Yàlla du la fay. Lu mel ni sëriñ bi waxoon na ko Sëriñ Malik Basin Si radiallahu taala anhu wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar loo nee na Abdurahmaan moos bu saa boroom daganaloon boole doom yu jigéen ci bennub sëriñ, kon lu ñu may tudd ci wàllu jigéen noonu laay def. Wér na. Sëriñ bi day xamle daraja lu mel ni yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama bi alihi wa sahbihi wa sallama waxoon na ko ci Seydina Usmaan radiallahu taala anhu wallahu alam. Sëriñ Kumba Ture radiallahu taala anhu dani bis Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo man de Yàlla bëggaluma ko dara. Sëriñ bi ni ko bismillah, gumba nga ni lan? Mu ni ko Yàlla bëggaluma ko dara. Sëriñ bi ni ko mbaa yëg nga ni soo ko bëggaloon dara yoralu la dara, ba mu la bindee ba noppi dala bindal mbooleem li mu la nar a jox, boole la koo xam ne nii dani la àndal ak kooka yoraluma la dara kat. Wér na. Loolu mooy man yuti rasula faqad ataa Allah wa ma ataakum rasulu faxuduhu. Ki la Yàlla booleel mooy doon sa buntu ci Yàlla subhanahu wa taala. Lii la sana boroom di jox lépp ci moom la koy jaare. Naka noonu yow ma xiyaam buy woote gis nanu ni njiit yi lay woo, yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa wax Sëriñ Moodu Xari Mbàkke radiallahu taala anhu ni ko fa ma nekk dama fa mënuta nekk di wax ak yéen fii. Su ma bëggee wax ak yéen fii damay dikk ba fi yéen, ma amu melo wu ma mën a waxee ak yéen, ma wax ak yéen. Ndax yéen doomu aadama mujj alayhi salaam mooy seen maam, te aadama mu njëkk ba ñu koy tin tin mooy bind, maa ko teewe. Siiw na.
Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuuba ci 276. Bi Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo nekkee njaareem, Sëriñ Malik Basin Si radiallahu taala anhu dara def bu nooree mu ànd ak ay taalibeem ñëw di liggéey ci kër sëriñ bi. Am bis ñu liggéey ba wàcc, Sëriñ Malik ñëw di leen nuyoolu ak sëriñ bi.
Bi mu noppee sëriñ bi tàngalal leen kafe ci loxo boppam. Bi mu noppee sëriñ Malik di jottali, ku mu joxit doo naan, da ngay téye. Bi ñu matee sëriñ bi ni bismillah, fas leen ci li ngeen bëgg te jariñoo ko. Sëriñ Malik ni ko nun kat danoo mënta fas, yaay ki mën a fas, yaa nuy fasal. Sëriñ bi ni leen fasal naa leen ci mbóot ak ngërëm ak barke. Wér na. Am nañu Sëriñ Tuuba xaada lawoo law Maxtaar lawoo woowoon di leen tàngalal kafe wala warga. Ba mu leen joxee kaas ya ni leen bala ngeen a naan kat na ngeen diglu ma defal leen ca pas-pasub jariñu. Ku ci yorati ab kaas guux bu njëkk ba da ngay wax bismillahi maxfiratullahi, ba ca tegu nga wax bismillahi rahmatullahi, ba ca tegu nga wax bismillahi ridwanullahi. Lu ngeen ko gaaw a gaaw a teg fi suuf dee leen ko wax. Wér na. Su ko defee fi ma sottee lii moom ridwanullahi la jiital, waaye yaakaar naa ni nii ma ko tegalee moo gën a wér. Xafoorun rahimun. Ba tey fi ma sottee lii ñetti yépp bismillahi Rahmaan rahim ngay wax, loolu nag moo gën a mat, waaye am na nettali yoo xam ni bismillahi rek lañu andi, wallahu aalam.
Soxna Astu Gaawaan radiallahu taala anhu, Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaloo nee na ko boo dee naan kafe loo ci fas dees na la ko defal. Wér na. Loolu yi murid yépp la. Li tax mooy am na waxtaan woo xam ni da koo matale, waaye soxna si mu wax loolu ci boppam da ciy am ganeen jagle goo xam ni kaneen du ko am ngir barkeb waxi sëriñ bi radiallahu taala anhuma wallahu alam. Am na ko masa toog ci sëriñ bi ba mu yàgg mu ni ahousu billahi min asheytaan rajim. Sëriñ Tuubaa xaadalaw laaw maxtaaloo ni ko rajim moomu ngeen di muslu xam ngeen ko? Mu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni ko des na ca kanam tuuti ku fi faatooti moo lay tàgge. Tàgge mooy yëgle, siiw na. Xëy na rajo la bëgg a wax, wallahu alam. Ñu ñëw ci nettalim 280. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na mbindeef yi bu ñu bàyyi woon juróom-ñetti yëf jublu seen boroom dañ leen wàcceel xéewal goo xam ni danañu ci mën a jaamu Yàlla te dootuñu sonn. Juróom-ñetti yëf yi mooy xam Yàlla te topp la ko, jàng Alxuraan te doo jëfe la muy digle, bëgg rasulullahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama te doo jëfe sunnaam, lekk xéewali sunu boroom yi te doo ko sant mukk, bëgg àjjana te doo def lu la fa yóbbu mukk, ragal sawara te doo bàyyi lu la fa yóbbu mukk, muslu seytaane ci kaw te ànd ak moom ci biir, suul ko faatu te doo waaru mukk. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo mas naa wax Sëriñ Moor Penda radiallahu taala xanu sunu boroom may na seen àndandoo ji yenti yëf yoo xam ni ku dul seen àndandoo ji mayu ko ko te dootu ko may kenn. May na seen àndandoo ji waxtu wu ab jaam ñëwee ni ko dama laa bëgg a liggéeyal, mu yóbbu ko fi bërëb di ko liggéeyloo, mu nekk ca liggéey ba ba diggam ba ñëw te liggéey ba jeexul, mu fekk fee dundub jaamu Yàlla boo xam ni dundam nga defulu ci Yàlla dara, mu fab dundam da jox ko kookee mu doon liggéeyloo liggéey ba ba mu jeex mu door a wàcc, fob dee xam nga muy faatoom nga jox kookee. May na seen waa ji it malaayika yi bind jëfi jaam yi lépp lu ñu bindal waayam bala ñoo dem fakk leen ko doon binduloo jaar fi moom, lu mu fekk ñu bind ko te neexu ko mu far ko bind fa la neen. May na seen waa ji it saa su liggéeyoo kenn ba mu wàcc foofii ñuy wax bar sàq, mbooleem lu mu liggéeyoon da koy fob denc ko fi bërëb, dem di sàkk fa dencukaayu buur ba di ko jox ba ñu taxawal yowmal xiyaam, mu boole koog ko liggéeyal, mu boole koog lam koy liggéeyaloon jox ko ko. May na seen waa ji itam waxtu woo xam ni sun boroom digal na ruu yépp ni leen jug leen fii ngeen tëdd te jëm ci penc ma muy yeew ma yuppasoona, képp koo xam ni waaye ma dalee def wagg, wagg mooy boot, dalee boot bu dër ci ginnaawam, boot cëppeel ca penc ma. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo nee na fi Daarul Xuddoos dama julli suba ba noppi di génn dajeeg yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, mu ni ma yow laa doon seet.
Ma ne ko man mii yow laa doon seet. Mu ni ma maa ngi, ma ni ko maa ngi. Mu ni ma danga manqué 40 at ak 3 weer. Loolu nag jàpp naa ni dana ko war a ëpp. Xëy na kiy nettali moo fàtte limu weer yi. Waaye mën naa la def xutbu samaan ngay xaw su samaan. Ma ne ko am na leneen lu ma soxla. Mu ni ma loo soxla? Ma ne ko bokk ci ñi ànd ak yow. Mu ni ma loolu kat faat na, ndax ñi ànd ak man dañoo jaay seeni deret ak seeni alal te loolu wéy na. Ma ne ko loolu képp laa bëgg. Mu ne ma loolu am na ñu ko daan wax, waaye bu ñu leen tegee yan bi day diis ba duñu mën a wéy. Ma ne ko loolu laa bëgg. Mu ne ma da ngay génn Tuubaa ndax ay du fi am. Ma ne ko foo defe ni bu ma fa demee wa fekk ma fa? Mu ni ma demal Jolof. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar loo nee na danaa nekk foo xam ni dootu leen ma gis, waaye day mel ni ku ubbi am taax dugg ca biir ubbunt ya, lu ngeen def ma gis ko, lu ngeen wax ma dégg ko. Wér na. Loolu wax na ko itam ci yeneen nettali, ci baneen nettali boo xam ni moo gën a jot bii, xëy na muy benn wala ki koy nettali soppi ko, wala wu alam.
Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na ñi ànd ak man ñeenti xaaj lañu. Ñii ñi ngi ci dëgg gu weex tàll, ñii ñi ngi ci fen wu ñuul kukk, ñii ñi ngi ci fen wu nëbbu, ñii ñi ngi jaxase dëgg ak fen. Waaye kiy teg xale dëgg ak fen ci sama ginnaaw lay ñëw, mi ngi ñëw. Bu dikkee dana tàggale dëgg ak fen. Ñi may tuddoo te nanguwuñoo jébbulu ñi ngi ci fen wu ñuul kukk. Ñi nga xam ni dañu ni jébbalu nañu te nanguwuñoo ñëw wuyu si ñi ngi ci fen wu nëbb. Ñi nga xam ni dañoo jébbalu ba noppi yëkkati seen bopp bàyyi ko fii te nanguwuñoo wane ni ay taalibe lañu, ñi ngi ci dëgg gu jaxasoo. Yaa ahla barri yaa ahla bahri onjoli barri bari saqaay. Ñi nangoo jébbalu nangu maa topp ñi ngi ci dëgg gu weex tàll. Yaa ahla barri waa jéeri, bu ngeen déggee jéeri ñiy jàng ci kaw gi te xamuñu laa wax. Yaa ahla bahri yéen waa géej gi, bu ngeen déggee géej gi, woowuma waa géej gi, ñi géeju laa woo, te mooy bëri xam-xam. Xoojoo mooy wëlbatiku leen li bari wuti bahri saqaay mooy géeju tabe feeñ na. Lii ma leen di wax na ngeen ci jàpp, na ngeen ragal Yàlla te nekk ci ak njub te nekk benn. Lu ci waay am na ko bokk ak moroomam te ngeen gëm Yàlla te xam ni Yàlla mooy benn buur bu dul am ñaareel. Te képp ku ñu bind yonante bi moo la gën sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama du sa moroom. Dikk naa fii ngir xamu leen ni ngeen war a toppe yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Ma bëgg yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ba nga xam ni moom rek la bëgg, moom rek la Yàlla bëgg, ngir wan leen ni ñu ko war a toppe, te mooy topp ko te doo ko booleeg dara, wattu sa boroom, wattu sa moroom. Wér na. Su ko defee xam naa ci biir waxiin wi ni kii nettali dese na andi xaraf yi lépp, waaye jublu gi ñëw na lool. Bu ñu xoolee itam li mu wax lépp bind na ko wala mu ñëw ci waneen waxtaan, wallahu alam. Ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ci 285. Maam Cheikh Ibrahima Fall radiallahu taala anhu mas naa tawat, yabal ndaw ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo ni ko boo demee nga wax ko ni sama yaram daa naqari. Sëriñ bi yabal ndaw mu ñëw ci Cheikh Ibra radiallahu taala anhu fekk ko mu tëdd. Bu mu agsee mu daal di jug ni ko lu mu la wax? Mu ni ko danima demal seeti ko daa tawat. Mu ni ko lu mu la jox? Mu ni ko dara, loolu rek la ma wax. Cheikh Ibra radiallahu taala anhu ni ko yéena ñàkk xam-xam, jox na la saafara da koo def ci say bët, bi nga ma xoolee laa wér, fim ne dara metteetuma, wér na lool.
Sëriñ Gàllaay Sey radiallahu taala anhu mas naa yónni ab taalibe ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo ay ginaar. Bi mu ay ginaar la ko yónnee. Bi mu ñëwee ba ci xur wi ci njaareem, Te seeg Sëriñ Moodu Awa Njaay radiallahu taala anhu, mu ni ko ci suba ba léegi ñu ngi lay gàttanu. Ñu ànd ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaar loo, mu ni ko ndawul gàllaay laa ngi nii. Mu daa di yëkkati ganaar ya teg fi kanamam. Sëriñ bi ni yenn yi nañu ko yët Mbàkke Busa radiallahu taala anhu, yenn yi ñu wéyale ko ca wana wa. Ndaw la ni ko Sëriñ Gàllaay nee na woon ma wax la ni noppam day metti. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo tibb suuf jox ko. Ndaw la nee na bi mu agsee ba Sëriñ Gàllaay sotti suuf sa ci nopp ba, daa di sedd, wér na lool. Sëriñ Madloo Dagana radiallahu taala anhu bi muy seeti Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo ci géej gi, daa jaay ab jaamam ak li mu am, ni jaral na ko mu faatu, waaye fu mu nekk dana ko fa fekk. Bi fi bis bi fi sëriñ bi jóge fekkul woon mu jébbalu. Nee na muy dem ba ab yóbbalam jeex, mu nekk fi barab ba amaat lu mu demee daal di jugaat. Waaye hadiye ji mu yore woon bi muy jógee kokki guy mi ngi mu yor. Bi mu agsee Gabon, ku ñuy wax balees la fa fekk ci nit ku ñuul. Mu wax ko ni Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaar loo laa bëgg a gis. Mu ni ko gis ko du yomb, ndax tubaab yi yóbbu nañu ko te lor ko moo tax. Mu ni ko wan ma fu ñu ko yóbbu. Mu ni ko yoon wi boo ko toppee ba ca tund wële, da nga yéeg barastiku ca xurwa, da nga gis fa ñu ko yóbbu. Nee na bi mu agsee dafa fekk ñu faatu ñu bari. Mu gis Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar loo mu toog ci ak garab gu mag. Booba mi ngi ngelaw ngelaw lu tàng. Bi mu agsee ba sotti xaalis bi fi kanamam, mu ni ma jox ma ab bant. Ma jox ko ab bant, mu génne xaalis bi mu jaaye woon jàmba. Ni ma Mamadu, lii lu ko boole ak lii? Mu ne ko daa am sama jaam bu ma jaayoon boole ko li ma doon andi ngir xeeb ko. Sëriñ Tuubaa xaadalaw la maxtaaloo ni ko Mamadu, lu la mayib jaam mi ma defe woon ni ab jaam nga, ab jaam nu muy ameeb jaam? Mamadu moos, yéen ñaar ñii ana ku ci gën a gore di? Ki Yàlla may doole mu waaxu dem ci moroomum goram di leen finnaal, di jàpp di jaay ni kuy jaay bàyyi ma, ak ki Yàlla dénk wërsëg ñuy finnaal moroomus goram, dimbalewu ko ca di ko jëndanteeg moroomam ni kuy jëndi bàyyi ma. Kii taxaw gënu leen ko ndey, gënu leen ko baay, ki taxaw jaam bi lay wax. Kii di la ko jaay nga di ko jënd, ni ko jëlewoo ko ci finnaam ji dem di ko ko yokkal, maanaam jëlewoo ko ci naqar wi waaye yow danga ko yokkal. Yéen ñëpp ngeen di jaami Yàlla, bu leen ko defati. Neel mott mooy gaaw te fob xaalis bi. Boo demee na nga ko delloo kala ko joxoon, te fob doomi jàmbur ji jébbal ko boroom. Ci loxo boppam ki doon nettali moom moo wax lool. Nee na sëñ bi defaral na ko foofee warga ci loxo boppam. Nee na gis na mu génne doju mbéy taal, gis na fa it ak mu xuraas, mooy weñ gi ñuy samp di ci wékk satala gi, naar yi ñoo ciy tàngale attaaye. Te bi muy agsi gisu ko fa. Nee na gis na ko fa, te bi muy doog a agsi gisu ko woon foofu sëriñ bi nekk. Sëriñ bu baa xaada la law maxtaara la ni ko Mamadu, lu la andi fii? Mu ni ko fas la yéenee gis mbaama dox ba dee. Sëriñ bi ni ko tàggu woon nga Seex Anta bi ngay ñëw? Mu ni ko déet. Sëriñ bi ni ko koo tàggu ci fere yi? Mu ni ko kenn, dama toog ba xam ni mënuma laa ñàkk a gis rek, ma jug ni damay dox ba gis la mbaa ma dee. Sëriñ bi ni ko boo demee nga nuyul ma Seex Anta radiallahu taala anhu, nee ko gis nga ma fa Gabon, mbaa di nga ko ko wax? Mu ni ko ko waaw. Nee na toog na fa ba tàkkusaan, mu gis ñooñee dee woon dekki jug di daw. Sëriñ bi ni ko dégg nga li wolof di léebe, nee na loo def ba dee boo dekkee ba ko, xoolal ña ngay daw, man kat lañuy daw. Mu ni ko lii de Mbàkke yaa ko man, rey dekkal. Lii de bu ko Muusa alayhi salaam manoon keroog ba mu labalee Firawna dekkal ko. Rey dekkal yaa ko man yow dongu, ña ngay daw di. Sëriñ bi ni ko wolof nee na loo def dee boo dekkee bàyyi ko, loolee kat dëgg la, wér na. Yal nañu sunu borom dimbulee ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa xaadaloo wala maxtaaloo ca na mu ko bëgge ci lu dul benn nax na, te musal ñu ci barkeem te may nu tawfiix lu sax. Amin ya rabbal alamin.